Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi ak taalibe yi, ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp siyaare leen. Tey nag ñu teewaat fii ci fédération bu Touba Espagne, ci jëwriñ ji Serigne Mbacke Ndiaye jiite ko ak ñi mu ko àndal. Ñuy jottali ay kàddu nag yoo xam ne ma ngi bàyyeekoo ci fédération bi, ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox na ko waa fédération bu Espagne, muy liggéey bu mu leen di liggéeyloo ci kër Serigne Touba gi nekk Daaru Marnaan. Liggéey ku ne gis na ne barki démb jébbale nañ benn ci liggéey yooya, mu des yeneen liggéey nag yu ñu war a sumbaat. Liggéey yooyu ñu war a sumb tax na ñu jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Alxaaji Abdou Ndiaye ngir mu leeral nan la ñuy taxawee ci liggéey yi nga xam ne moo nekkaat ci suñu kanam. Bisimilah ba Abdou.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatulah mbokki Touba Espagne, bañ leen nuyoo, sant leen, gërëm leen ci liggéey bi nga xam ne moom lañ suñu sant sang bu tedd bi santoon ci 2021. Yàlla dogal na jébbale nañ ko, ba sant na ci xolam de ci kanamu sëñ Bass Abdou Khadre, àndata moom dem ba ci sëñ Muntaxa, yàlla na Yàlla fayal ñu ko, mu cant gi ñëw ñëpp gis nañ ko. Kon dugg na ci atum 2022 bi, yàlla nañ ci génn ak jàmm, te lépp luñ ci sëñ bi sant yàlla nañ ko àggale ak jàmm te ñëpp fekk ko. Ñu fas yéene liñ wax ci njaboot gi tënku ko muy kenn ku nekk 150 euros, ndax atum daaw mi biñ ko xoolee diw bi dem na ci 80 quelques millions. Kon ren séentu nañ leen lu ko paat. Li nga xam ne ni mooy ndigal li, kenn ku nekk dëkk bu ne nu yóbbaale ne 150 euros gàll na ci loos bépp taali boo xam ne yaakaar na Seexul Xadim gàll na ci loosam 150 euros, naka ñëpp yóbbaale. Li ciy des na dañ koy bàyyeeg suñu rakk, suñu doom, suñu lépp fatuwaarkala sëñ Bara Ndoye maakala, waaye 150 euros yi fatuwaarkala mooy sas wi. Kon bisimilah sëñ Bara Ndoye.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Bàyyi laa ñëpp, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di sant mbooloo bu baax ci taxawaay, di ñaan coono bi ngeen daj yëpp yàlla nañ ci daje gërëmal sëriñ bi. Xam naa liggéey bi bàyyi laa ñëpp di wax rek mu jëm ci 2022 bi, nga xam ni jàkkale la ñu ñuy defaral sëriñ bi ci kër ga, bu ànd ko miir ak beneen bâtiment boo xamante ni mi ngi jëm ci wàllu gardien yi nga xamante ni ci kër ga la ñuy nekk, ak ay douche publique yoo xamante ni sëriñ bi moo ñu ko sant, muy mooy nekk deuxième partie bi liggéey bi. Kon na ko bokk taal bi yëpp dégg, xam ne mooy deuxième sas bi. Yàlla nañ ci dugg ci bismillah, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Di gis nag ndigal la, yàlla nañ am déggu jëfe ndigal, ndax ku ko jëfe rek boo noppee jot ci. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Bara, jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo, ndigal li wàcc na, muy taalibe bu nekk Espagne 150 euros jëm ci liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha di ñu liggéeyloo ci kër Serigne Touba gi nekk Daaru Marnaan. Jërë ngeen jëf.